Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, bépp rëcc rëcc Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala koor gi nekk nii, Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu ko ba niñ si duggee bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dimbali ñu ban terminé ko alhamdulillahi rabbil alamin. Te lii Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu, te lim si soxla mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu ko. Su ko defee rek, tey ñu bëgg a ñëw si beneen thème, mooy ala man yajibu siyaamu shahri ramadan, kam moo war a oor weeru koor? Weeru koor, kam moo war a oor weeru koor? Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Kon ñi ki nga xamante ne moo gëm Yàlla, kooku moo war koor. Waaye ki nga xamante ne gëmul Yàlla, su ooree Yàlla subhaanahu wa taala du ko nangul. Kii tax Yàlla nangul ko mooy ki nga xamante ne dafa gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla bi muy wax yaa ayyuha allazina amanu la wax. Kon de ki nga xamante ne nangul na Yàlla subhaanahu wa taala, moom su kooree tekk si yoon rek, Yàlla subhaanahu wa taala nangul ko. Mooy ñan? Moo tax mu ne wa saxsu allazi yajibu alayhi siyam shahru ramadan huwa man tawaffarat suratul sitta. Mu ne ñi nga xamante ne war na si ñoom ñu oor weeru koor, ñi nga xamante ne war na si ñoom ñu oor weeru koor, mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne sart yi, juróom benn sart yi war na si ñoom. Mooy lan? Sart bi njëkk mooy an yakuna musliman, mooy na nekk la nga xamante ne mooy jullit. Kon ku dul jullit soo ooree Yàlla du ko nangu, parce que Yàlla dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu. Kon an yakuna musliman. Ñaareel bi mooy an yakuna aqilan, mooy da nga war a doon koo xamante ne borom xel la war a doon. Kon ka nga xamante ne amul xel, muy dof, koor wàcc na ko, parce que ki nga xamante ne àndul ak xelam, xamul lu ñuy yéene, mënul yéene. Et puis tamit su kooree xamul fan la ñuy tàmbalee koor gi, fan lay tàmbalee, xamul koor gi fan lay yem. Moo tax borom xel moom koor war na ko. Ñu jëlee ci an Aïcha radiyallahu anha, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala rufi'a alqalamu ala thalatha an il naimi hatta yastayqiza wa an il saghiri hatta yakbura wa an majnuni hatta yaqila. Suñu yaay Aysa mu ne yëkkati neen, mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rufi al qalamu, mu ne yëkkati neen big bii di bind si salaasa, si ñetti mbir. Big bi nga xamante ne moom la ñuy bindee kii def lu baax ñu bind ko, kii def lu bon ñu bind ko. Mu ne big boobu dañ koy yëkkati si ñett. Mooy kan? Mu ne an naim xatta yastayqiza, mooy ki nga xamante ne dafay nelaw ba mu yeewu. Kii di nelaw du ko bindal baakaar su nelaw, si nelaw boobu du ko bindal baakaar tànk yeewul def la nga xamante ne jaaduwul. Waaye si biir nelaw bi lépp lu mu def rek du ko si bindal baakaar. Mu ne wa an shaghiri hatta yakbura, mu ne ndaw ba nga doon mag, ndaw du ko bindal baakaar tànk doonul mag. Wa an majnuuni hatta yaqilu, hatta yaqila, mu ne ab koo xamante ne xelam nekkul si moom, mooy ku ab dof, mu ne hatta yaqila, ba xelam ñëw. Diggante boobu nga xamante ne xelam nekkul si moom, kooku du ko bindal baakaar, lépp lu mu def du ko bindal baakaar. Hatta yaqila, ba xelam ñëw si moom. Kon kii war a oor mooy kan? Mooy ki nga xamante ne nekk na jullit ba pare nekk aqilan, nekk borom xel. Ñetteel bi mooy ban? Mooy an yakuna baaligan, mooy mu doon ka nga xamante ne mooy mag, mu doon majeur. Kon ndaw koor waru ko. Waaye nag bu dee xale su ooree.
Yàlla mën na ko bindal tiyaaba, waaye nag su defee lu lii nag du ko bindal baakaar. La mooy mag? An yakuna baaliyan. Mag mooy ki nga xamante ne tëdd na am lu mu tëdd génte am lu génn si moom, kooku mag la, jot na majeur. Kon kooku su defee lu baax da nga koy bindal, su defee lu bon da nga koy bindal. Ki nga xamante ne tëdd na guddi génte am lu génn si moom, wala ka nga xamante ne karawu poxataan moo ngi si moom, wala karawu naxa, loolu mooy ki nga xamante ne jot na la nga xamante ne mooy majeur. Waaye nag bu dee loolu yëpp amul, bu dee dem na ba toll foofu, amul karawu poxataan, amul karawu nax, yëpp génnul, léegi borom xam-xam yi ne dañuy dem xooli la nga xamante ne mooy âge bi. Am na ñu ne 15 ans, am na ñu ne 18 ans. Waaw, am na ñu ne su eggee 15 ans, kooku lépp lu mu def si lu baax da nga koy bindal, lépp lu mu def si lu bon da nga koy bindal. Soo doonul sax majeur sax, soo defee lu baax da la koy bindal, waaye lu bon nag du la ko bindal. Waaye bu dee nag am na ñu ne borom xam nee na su demee ba am 15 ans, am na ñu ne la koy bindal wala 18 ans. Mu ne ñeenteel bi mooy ban? An yakuna qaadiran ala siyaam, mooy nit ki am kattan si koor bi muy oor, mooy na am kattan si koor gi. Kon mag yi nga xamante ne kattan nekkutul si moom, koor gi wàcc na ko. Ki nga xamante ne dafa feebar tamit, koor wàcc na ko. Lu tax? C'est que Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Kon kana xamante ne dafa feebar, koor da koy wàcc. Wala Yàlla mu ne fa man kaana, képp ku nekk, minkum si yéen, maridan feebar, aji feebar, aw ala safarin wala mu tukki, mu ne fa iddatun min ayyamin uxar, na jël yeneen lim rek su si koor gi, na xool ñaata jour la taw tëdd feebar, su paree mu compter loolu jël ko fay ko. Kon kii am kàttan or dafa war a or. Ak ki nga xamante ne dafay nàmpal dafa war a or. Ki nekk en état mu ëmb dafa war a or. Ki am doom dafa war a or. Waaye ki nga xamante ne nag dafa nekk en état, médecin yi ñu ne su ooree koor gi mën na ko indil ay jafe-jafe, kooku koor wàcc na ko. Waaye nag bu dee ne médecin yi waxuñu loolu, moom dafa war a oor. Bu dee ne ki nga xam ne dafay nàmpal tamit, bu dee dee nàmpal, bu dee médecin yi nee nañ su nàmpalee xale bi mën na si loru, kooku koor wàcc na ko. Waaye nag bu dee nag mën na oor ànd ak xale bi, su boobaa dafa war a oor. Beneen bi mooy ban? Mooy an yakuna muqiman, ki nga xamante ne aji sax la, demul voyage, dafa war a oor. Kon nag képp koo xamante ne voyage na rek, koor wàcc na la. Waaye ki nga xamante ne moom aji sax la, kooku dafa war a koor. Ñu jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ila makkata fi ramadan fa saama hatta balagal kadiidu summa aftara fa aftara nnaasu. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaraja ilal Makka, yonent sallam dafa génn dem Makka fii ramadan, si weeru koor. Waaye nag fa saama, mu daldi oor moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu doon voyage dafa ooroon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam hatta balaxal ba yonent salaam dem ba jot dëkk bi ñuy wax al Kadid. Bi mu jotee dëkk boobu, coono bi jàpp ko ndëkk. Summa aftara, yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di dog. Fa aftara naasi, nit yi tamit daal di dog, saxaaba yi àndoon moom daal di dog. Moo tax ñu ne képp koo xamante ne yaa ngi tukki, tukki bi mën la jëlal ay gàllankoor, ñu ne mën na bañ a woor.
Waaye nag comme jamono ji nu mu demee nii, tukki bi xaw na yomb lool. Ñii dañuy yéeg avion, ñii mën leen yéeg ay métro lu ne pour tukki. Kon su ko defee rek, bu dee tukki bi naru la jural benn coona, mën na or. Parce que am na ay saxaaba yoo xamante ne mas leen ànd ak ñoom, ñii dem tukki, am ñu oor, am ñu oorul. Waaye yoon salaa sallam yeddul kenn si ñoom. Waaye nag liy wàcc si Alxuraan moom mooy kana xamante ne yaa ngi tukki rek mën na bañ a or. Moo tax mu ne bi njëkk mooy ban? An yakuna musliman, da ngay nekk jullit. An yakuna akilan, da ngay nekk lan borom xel. An yakuna baalixan, da ngay doon majeur. An yakuna xaadiran alal siyaam, da ngay doon koo xamante ne ku am kàttanu or. An yakuna muqiman, da ngay nekk aji sax. Juróom yooyu, bi leen juróom benneel mooy ban? Mooy nit ki dafa war a set wicc si la xamante ne al xaydi wal nifaas, mooy si deretu gësin ak deretu ak règle. Ñaar yooyu dañ si war a set. Deretu gësin mooy ka nga xamante ne dafa am doom, deret bi nekk si moom tant que setul amul droit or. Waaye ki nga xamante ne dafa gis règle tamit, kooku tant que setul amul droit or. Moo tax mu ne da ngay set wicc si la nga xamante ne mooy si deretu gësin, set wicc si la nga xamante ne mooy deretu règle. Loolu su la amee rek, juróomi su nekkee si yow rek, koor war na la. Waaye nag bu dee am na benn bu manqué si yii, koor waru la. Kon su ko defee rek, xam naa dañuy yemaniku foofu incha allah ba suba, comme de guddi na. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nangul ñu lépp lu ñu fi wàccee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.